Alors coach Jules, félicitations déjà, match bu neex dafa mel ni Thiaroye yor na équipe ah wala.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Ñu ngi jéem daal, ñu ngi jéem a defar équipe. Xale laa yor, donc je pense que avec le temps dina ñëw quoi. Ñu ngi góorgóorlu nag, waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, waaw.
Score bi 70 points, c'est quelque chose aussi ah.
Waaw, sant Yàlla rek, lépp daal liggéey la rek, waaw, liggéey la. Xam naa luy ñëw mooy dàq quoi. Bon, xam nga tamit premier match la woon, il fallait que xale yi jouer pour mën a libérer wu. Donc voilà, boo seetloo commencement bi, premier quart-temps 19 points, score mënoon na ëpp lii sax, mënoon na ëpp lii, mais à un moment donné, xam nga, changement yi loolu mënul ñàkk ak yenn booy yoo xam ne bon, récupération bi ak yooyu yëpp, mais xam naa dina baax ci kanam quoi.
Suite bi noo ko gisee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal. Dañuy bañ a gaaw a wax, mais bon, am nañu yéene bi, loolu mooy suñu mbëbët. Léegi lu ci des nag, ñu ngi liggéey, lu ci des ñu teg ko ci loxo Yàlla. Après lu mu dogal rek ñu xam ne loolu la quoi. Waaw, équipe xale laa yor, mais ñu ngi liggéey daal, am nañu yaakaar nag, am nañu yaakaar, waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla bañ a tas yaakaar, waaw, incha Allah.